Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy dellusiwaat ci suñu téere bi di Al Axdari. Ba tey ñu nekkaat ci li aju ci buntu jamaj, mooy juum ci julli. Bu nekk buntu boo xam ne bu jara yittewoo la, ndax julli ñaareel léeg-léeg day ànd ak njuumte. Ñu àndoon ak borom téere bi rahimahullahu taala, ñu taxawoon ci fi mu doon wax ne képp koo xam ne gàgganti nga keneen ku dul sa imaam, mu ne sa julli yàqu na. Mu waxoon ne itam imaam balaa nga koy gàgganti, sa imaam balaa nga koy gàgganti, dangay xaar ba moom mu taxaw di xaar ku ko gàgganti, wala mu yàq maanaa bi yàqaay boo xam ne ëpp naa bàyyi muy jàll. Su boobaa nga daal di ko delloo si waat mu jàng aaya ba mu defar ko. Ba tey ñu àndaat ak moom, moom al muallif mooy Abdurahman al Axdari rahimahullahu taala, mu ne ñu: wa man jaala fikruhu qalilan fi umuuri dunya naqasa thawaabuhu walam tabtul salaatuhu. Mu ne képp koo xam ne, wa man jaala, képp koo xam ne wandeelu na, fikruhu, xalaatam, qalilan, lu néew, fi umuuri dunya, ci mbirum àddina, naqasa, wàññeeku na, thawaabuhu, yoolam, waaye walam tabtul, yàquwul, salaatuhu, julleem. Koo xam ne day julli, xel ma di génn ci julli gi, mu xalaat ci yeneen yittey àddina, loola yàqul julleem, waaye wàññi na tiyaaboom. Loolu nag dafay junju wax boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko wax ci xadiisu Ammar ibnu Yaasirin radiallahu anhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne nit ki dana julli ba génn ci julli ga, la muy am ci yool mooy genn wàllu yoolu julli ga la am. Su fekkee ne julli ga yépp 100 la waroon nekk, ba mu sëlmale daal 50 la am. Loola mu ngi tolloog li mu teewlu ci julli gi. Mu ne léeg-léeg nit ki génn ci julli ga du am sax genn wàll ga, waaye benn ceer ba lay am. Soo xaajee julli ba ñetti xaaj, benn xaaj la ca am. Mu ne léeg-léeg sax mu génn ci julli ga, benn kaar lay am. Boo xaajee julli ba ñeenti xaaj, moom benn xaaj rek la ci am, di ñett yi des yépp ñàkk na ko. Mu dem ci ba mu ne sax benn cinquième lay am. Léeg-léeg mu ne dana dem ba benn sixième lay am. Noonu la ko demee ba mu ne sax léeg-léeg benn dixième lay am ci julli gi. Loolu mu ngi aju ci nit ki ni mu teewloo ci julli gi. Moo tax Ibnu Abbas radiallahu anhu muy leeral loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ne: laysa laka min salaatika illa ma aqalta minha. Mu ne sa julli daal la nga ca am mooy la nga ca teewlu nga ca am. Comme xel nag léeg-léeg mënoo ko jàpp ak sa loxo comme ni ngay jàppee mbir, waaye nag fexeel nga jéem a tënk sa xel ci biir julli gi. Boo déggee yu bare ñuy wax ne dañoo sib ku ko def ci julli, boo ko seetloo ba ci biir, njëriñ ba mooy teewlu. Bu ñu nee bu ñu taajee lekk bi, ñu liqaam ca jàkka ja, mu ne bàyyil julli ga nga daal di lekk ba noppi soog a dem julli ji. Loolu mooy pour nga mën a ànd ak sa xel. Bu ñu waxee nit ki bu mu yëg ne bëgg na dem faj aajo, muy jéem a buuxanteeg loola di gaawantu di julli, ndax loolu bu ko defee teewlu ba du war nu mu war a teewloo du ko def. Yooyu yépp moo tax ñuy wax ne nit ki balaa muy dugg ci julli bi na fexe ba lépp lu ko nar a déranger moom mu daal di ko écarter.
Kon moo tax fii borom téere bi rahimahullahu taala mu ne képp koo xam ne sa xel wëndeelu na tuuti ci mbirum àddina, loola wàññi na sa yool waaye yàqul sa julli. Mu dem ci beneen masala bu am solo tam. Dañoo bëgg nit ki suy julli mu samp lu ñu tuddee saatir, maanaam mu am lu mu teg ci kanamam, loo xam ne ku bëgg a romb ci gannaaw loolu ngay jaar, waaye du jaar ci sa diggante ak li nga samp. Mën na nekk nag ci miir bi nga sës nga julli, mën na nekk na ci pied bi nga def sa saatir. Loolu yépp almuhim, li am solo mooy balaa ngay julli na nga am li nga def ci sa kanam, rawatina foo xam ne xalaat nga ne fii kat booy julli nit dana fi romb. Léegi nag soo defee loola ba noppi nag, am ku bëgg a jaar sa digganteeg loolu, mu bëgg a jaar sa kanam, nan ngay jëflanteeg moom? Moom la wax fii mu ne wa man dafaa, ku jeñ, wa man dafaa, ku puus, almaashiya, kiy dox, bayna yadayhi, ci kanamam fekk mu ngi julli, aw sajada, wala mu sujoot, ala shiqqi jabhatihi, ci xaaju jëwam, aw sajada, wala mu sujoot, ala tayyatin, ci benn lem-lem, aw tayyatayni, wala ñaari lem-lem, min imaamatihi, ci kaalam, mu ne lii yépp fala shay'a alayhi, dara waru ko. Waaye fii dafa ne wa man dafa al maashiya bayna yadayhi, ku bëggoon jaar sa kanam nga daldi ko baare, imma sa loxo nga ko def nii, bu xamee ne ah kii day julli, ndax léeg-léeg mën na bëgg romb, xamul ne yaa ngi ci taaya, wala xamul ne yaa ngi julli, wala xel mi nekku fi, mu ngi doon xalaat leneen, ba mu bëggee jàll nga daldi ko téye, bu ko xamee mu daldi jaar feneen, jàmm am. Waaye su fekkee ne danga ko baare mu forcé, nga téye ko mu forcé, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant na la foofu dara. Mu ne ida salla ahadukum ila shay'in yasturuhu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne dangaa julli, sa kanam am li nga teg foofu loo xam ne mooy nekk saatir bi dox sa digganteeg nit ñi, yasturuhu min annaas, fa araada ahadun an yajtaaza, kenn bëgg a jéggi, bayna yadayhi, mu bëgg a jaar sa kanam, mooy sa digganteeg li nga samp, mu ne fal yadfa'hu, mu ne nanga ko jeñ, bu mu romb. Fa in aba, su bañee, mu nar a insiste romb, fal yuqaatilhu, na nga xeex ak moom, ndax mu ne fa innama huwa sheytaanun, kooko seytaane la. Beneen bi mu ne, beneen riwaaya mu ne seytaane la àndal. Ndax jullit nga bëggoon romb ci kanamu jullit buy julli, xëy na gisoo ko, mën nañu comprendre loolu, waaye bu ñu la baaree nga war a jaar feneen. Ndax ci beneen xadis Abu Hurayra radiallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne kiy jaar ci kanamu kuy julli su xamoon li ko ciy fekk, doon na ko jaral mu xaar 40, doon na taxaw mu xaar 40, 40. 40 yooyu nag, ndax 40 jours la, wala 40 ans la, wala 40 heures la, dafa ne rek 40 bi, maanaam kon doon na ko jaral mu taxaw xaar ba nit ka pare mu soog a jaar dem yoonam. Kon ñu gis ne loola du lu tuuti, koo xam ne da ngay jaar ci kanamu koo xam ne mu ngi julli. Foofu nag ñu am lu ñu war a bàyyi xel. Tey su fekkee ñu ngi julli, imam samp na saatir, am sàpp yi nekk ci ginnaawam. Léegi saatiru imam rek mooy loo xam ne nit ki amul droit di jaar ci diggante imam ak saatir bi. Ku bëgg a jaar foofu imam na la téye. Kantaa nag sàpp yi nekk ci gannaaw imam, mën nga traverser ci diggante sàpp yi nga dem, parce que saatiru imam moo yóbbaale ñépp. Fi ñu toll noonu diggante sàpp yi, boo gisoon fële place nga duggee ci bunt bi, mën nga jaar ci diggante ñaari sàpp yi ba nga àgg fële, nga daal dem mottali sàpp boobu. Te loolu du ñu jàppee ne yow da ngay am bàkkaar bi ñu wax ci koo xam ne day jaar ci kanamu kuy julli. Ndax benn saxaaba wax na lu mel noonu ca Muna, nee na ñëw naa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi julli, ma yéeg sama mbaam, mu ne ma daal di jaar ci diggante sàpp yi ba génne fële, kenn téyewu ma, ma daal di bàyyi sama mbaam bi, ma daal di dugg ci sàpp yi. Loola su fekkoon ne itam jaaduwut, imma saxaaba yi danañ ko téye, buñ ko téewul Yàlla dana ko xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daal di ko xamal ne bul jaarati ci diggante sàpp yi.
Kon foofu imaam daal moom rek la ñuy wax ne bu dee moom samp na saatiram, mbooloo mi ci ginnaawam, boo jaaree ci diggante sàpp yi dara nekku ci. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax yow miy julli tam, fi ngay julli bu nekkee xam nga ne amaat na nit ñi mën nañu fi jaar, wuutal nga samp foofu saatir, nga samp foofu loo xam ne mooy lay nëbb. Kon foofu loolu moom lañ ciy wax. Wax na itam bu nekkee da ngaa kaalawu, ngay sujoot, kaala bi nekk ci sa jëbi, mu nekk lu tollu benn lem wala ñaari lem, nga sujoot ci kawam, loolu dara nekku ci. Mu ngi mel ni tey nga soloon jàllaa bi ngay sujoot, mbaxane jàllaa bi daal di wàcc, nga sujoot ci kawam, dara nekku ci. Waaye su fekkoon ne tey jii kaala bi dafa dëll ba nga xam ne boo tegee, boo sujootee ci kaw kaala bi, sa jëbi du laal suuf, bakkan bi du laal suuf, kon su boobaa léegi sa sujoot ba matul, ndax jëbi dafa war a laal ak bakkan bi. Loolu mooy liy nekk luy matal sujoot bi. Kon loolu lu am solo la, lu jar a bàyyi xel la ci julli gi. Mu dem ci beneen masala, mu ne wala shay'a, dara warul kiy julli, fi galabatil qay'i, su fekkee ne wàccu da koo not. Kiy julli muy wàccu, wal qalasi ak gàll. Kiy julli jékki-jékki mu gàll, gàll boobu moom bu amee mouchoir mën na ko fomp mu continuer julleem, yàqul dara ci julleem. Wala mu wàcc wàcc boo xam ne bii bariwut, mën na ko fomp mu daal di continuer julleem. Waaye su fekkee ne wàccu ba bare na lool, moo tax fii li mu wax fii ne bu la notee moom da nga war a dagg julli ba, ndax léegi mënatoo ànd ak sa sago. Su boobaa léegi daggal julli bi nga dem defaru ba noppi nga ñëw tàmbaliwaat. Moo tax bu nekkee ne wàcc bi not na la ba noppi itam, wala wàcc bi nekk lu soppeeku ba nan lekk bi duggee woon génneewul noonu, mu soppeeku, bu boobaa dañuy wax ne sax sobe la. Kon su boobaa léegi da ngay dagg julli bi nga dem nga raxas ko. Waaye su fekkee ne moom lu néew la wala gàll la, nga daal di ko fomp rek, mën nga continuer sa julli. Waaye su demee mu not la ba nga xam ne mënatoo jàll, mënatoo dem, su boobaa daggal julli bi nga dem defaru, nga ñëw tàmbaliwaat sa julli. Loolu mooy li aju ci galabatul qay'i wal qalas, wàccu ak gàll fi salaati, ci julli. Ba tey mu ñëwaat ci beneen masala ci koo xam ne yow yaay julli ci ginnaaw imaam. Yow mi nga xam ne yaa nekk ci ginnaaw imaam, léeg-léeg nga juum. Boo juumee nag yu mel noonu, am na juum yoo xam ne imaam mënu ko yenu, am na juum yoo xam ne imaam mën na ko yenu. Mu ne wa sahwul ma'muumi, mu ne juumu kiy topp ci imaam, mooy ki ñu jiite, koo xam ne yaa ngi ci ginnaaw imaam, mu ne sax juum yaxmiluhu, dana ko yenu, al imaamu, imaam. Comme nga dolli ci julli gi loo xam ne njuumte la, imaam moo koy yenu. Su fekkee da nga ànd ak imaam ci tàmbaleeg julli gi ba fa julli bi jeexee, foofa loo ci yokk imaam moo ko yenu. Illa an yakuna, lu dul mu nekk sa njumte boobu, min naqsil faridati, ci wàññi farata. Soo wàññee farata nag, imaam du la ko yenul. Soo bàyyi woon rukkoo, imaam munu ko yenu, sujjóot, imaam munu ko yenu, ak yu mel noonu. Kon foofu bu ñuy, balaa ñuy jàll, juumuk ma'muum, yow mi nekk ci ginnaaw imaam, dafa am ay façon ni nga xamee ne noonu lay amee. Su fekkee ne niñ ko waxi sànq, yow da nga tàmbali ak imaam ci tàmbali ak julli ga ba mu jeex, mu ne foofu boo juumee nga dolli, tey ji masalan nga juum, julli gi jeex na, nga jóg taxaw, nga gis ne imaam toog na, julli gi jeex na, nga wàccaat, yokk nga ci julli gi, loolu imaam moo koy yenu, ndax yaa ngi ci ginnaawam. Su fekkee ne nag imaam moo juum, yow nga nekk ci ginnaawam, imaam buy sujjóot, ndax da ngay sujjóot ak moom, moo xam qabla wala baad. Masala boobu mooy nit ki su fekkee ne dafa ànd ak imaam, imaam juum, mu war a sujjóot qabla salaam, mooy balaa muy salmal, wala baada salaam, Yépp da nga ciy ànd ak imaam. Imaam bu juumee mu wàññi, buy sujjóot qabla salaam da ngay sujjóot ak moom. Bu juumee mu yokk, bu sujjóotee baada salaam, bu sëlmalee ba pare muy sujjóot, da ngay sujjóot ànd ak moom. Loolu mooy bu njëkk bi, loolu moom leer na. Su fekkee ne nag dangaa ñëw dabe imaam am na fu mu juum, mu war a sujjóot balaa muy sëlmal. Am na li raw ci julli gi, nañ jël misaal ne benn rakkaa raw na la, imaam juum na, mu war a sujjóot balaa muy sëlmal, mooy qabla salaam. Su boobaa bu imaam àggee ci rakkam bu mujj bi, xam nga loolu mooy nekk, bu dee ci misaal julli ñeenti rakka la, imaam bu àggee ci ñeenteelu rakkaam mooy nekk sa ñetteelu rakka. Léegi imaam war na sujjóot balaa muy sëlmal. Bu imaam sujjóotee balaa muy sëlmal, yow mi nga xam ne dañ laa raw, lu la war foofu, da ngay sujjóot ànd ak imaam. Ñu bàyyi xel fu bu baax foofu. Sujjóot bi nu mu tudd? Qabla salaam, mooy balaa ngay sëlmal. Imaam rawee na la benn rakka, imaam juum na, mu war a sujjóot balaa muy sëlmal. Moom am na ñeenti rakkaam, taaya na, yow nga am sa ñetti rakka ànd ak moom, mu taaya nga taaya. Donte foofu sax du palaasu taaya ci yow, du palaasu toog ci yow, waaye imam moo la imposé nga toog, muy taaya ngay taaya ni moom, ndax da nga war a topp imam ci loolu. Bu sujootee qabla salaam, yow it da ngay sujoot qabla salaam bi, mooy balaa muy sëlmal. Léegi bu sëlmalee, yow nga jóg. Foofu ñu bare bu ñu jógee ñu indi rakka bi ñu desee, dootuñu sujootaat qabla salaam. Te foofu nag njumte la. Sujoot bi nga sujoot ak imam qabla salaamam, dañ laa imposé nga def ko, waaye sujootagoo qabla salaam, ndax dañu ne balaa ngay sëlmal ngay sujoot, te yow àggagoo ci fi nga war a sëlmale. Moo tax foofu ñaari sëlmal, ñaari sujoot di nga ko sujoot. Mooy ba imam di sujoot nga ànd ak moom, parce que da laa tënk pour nga ànd ak moom. Bu sëlmalee nga jóg indi sa rakka bi des, nga taaya ba taaya bi jeex, da nga war a sujootaat foofu qabla salaam. Foofu nag mooy sa qabla salaam bi, mooy balaa ngay sëlmal, ndax ba ngay sujoot ak imam àggagoo fi ñuy waxee ne balaa ngay sëlmal, ndax sa julli des na benn rakka. Kon bu imam sëlmalee nga daal di jóg indi sa rakka yi des, nga taaya ba taaya ba jeex, da nga war a sujootaat qabla salaam. Loolu mooy li wér ci masala bi. Muy sew-sew boo xam ne léeg-léeg ñu bare bu ñu sujootee ak imam rek, bu ñu paree dootuñu sujootaat deuxième sujoot bi. Dafay fekk yow ba nga demee nga taaya, nga war a balaa ngay sëlmal, foofu nga war a defee sa qabla salaam. Kon nañu réfléchir foofu, xool baat bi mooy balaa ngay sëlmal. Kon imam def na ko balaa muy sëlmal, nga ànd ak moom ndax moo la tënk. Yow it boo demee ba nga war a àgg fi ngay sëlmalee tam, foofu tam da nga war a defaat sa qabla salaam, ànd ak imam. Kon loolu lu jara bàyyi xel la ci masala boobu. Waaye nag bu dee li nga bàyyi moom farata la moom, imam du yenul maamum farata. Bu nekkee loo mënta def te ngant taxul nga bàyyi ko, su boobaa bu imam sëlmalee, rakka boobu moom da nga koy sànni, nga remplacer ko beneen rakka. Danañ ci ñëw léegi incha Allah. Mu continuer di wax fii nag masala boo xam ne du yomb mu am, du yomb mu am, waaye borom xam-xam yi léeg-léeg dañuy sóoraale loo xam ne amaat na, mën na am. Mu ne wa ida saha, su juumee, al mamuumu, ki topp ci imam, mooy ki ñu jiite, dafa juum, aw naasa, wala mu gëmmentu, aw zuuxima, wala ñu tànca ko, anir rukuu, ba mënta rukuu. Dafa juum ba rukoo raw, wala dafa gëmmentu ba rukoo raw, wala dañ koo tànca ngir sàpp yi ni ñu xate ba mënta rukoo, nit ña rukoo, mu daal di taxaw di xaar. Nu muy def? Tànca nañ ko ba mënul rukoo, nit ña rukoo nañu, mu ngi taxaw. Léegi lu muy def? Mu ne la wa huwa, fekk waa ji, fi xayril ula, nekkul ci rakkaa bu njëkk bi, waaye nag ak rakkaa bu mën a doon, ni mu koy defaree benn la. Mu ne léegi nan lay def? Tànc nañ ko ba mënul rukkoo, nit ña rukkoo nañ, mu taxaw.
Léegi lu muy def? Te rukkoo xam nañ ne farata la, siggi ci rukkoo farata la. Léegi nu muy def? Mu ne fa in tamia, su xemmeemee, mu ne su bëggee moom waa ji, fii idrakil imaami, su bëggee dab imaam ci rakka boobu, lu muy def? Qabla raf'ihi, balaa imaam di siggi, mina sajdati thaniyati, ci ñaareelu sujjóot ba, su ko bëggee, mu ne rakka ana rukkoo wala xiqahu, mu dab imaam. Bu ñuy benn bennal masala bi mooy tey yaa ngi julli, sàppi xat na xataay boo xam ne ba nit ña di rukkoo mënoo sax wàcc pour rukkoo, nga daal di taxaw xaar leen ñu rukkoo ba ñu siggi. Xam nga li ñu xamoon mooy rukkoo bu la rawee ci rakka, rakka ba bokkatoo ci. Waaye masala bi fii may nañ la rakka bi nga mën ko dabaatal, ndax ngànt moo tax. Bu ñu rukkooyee ba siggi, ñu ne su fekkee bëgg nga fekkee rakka boobu ak imaam, maanaam bëgg nga ko ànd ak imaam, fexeel ba yow nga rukkoo, nga siggi, fexe ba nga fekk imaam daal ci deuxième sujootam ca suuf. Ndax ba ñu rukkoowee siggi, ñoom wàcc nañu dem sujoot, yow nag yaa ngi soog a def sa rukkoo, war a wax sami allahu liman hamida, siggi, nga war a wàcc def sa premier sujoot, siggi toog fekk imam ci deuxième sujoot ba. Su boobaa léegi ñu ne bu dee bëgg nga dab imam ci rakka bi, fexeel ba balaa muy siggi ci ñaareelu sujoot ba ci rakka boobu nga fekk ko foofa. Soo ko fa fekkee, rakka boobu ba tey dañ lay konteel ne bokk nga ci, donte rukkoo ba raw na la. Waaye lu tax mu raw la? Ngànt moo tax. Ngànt moo tax. Bokkul ak koo xam ne dafa tardé ñëw, rukkoo ba raw, wala moo sàggan imam rukkoo mu nekk fa taxaw di jàng ba imam siggi, kooka moom rakka boobu da koy raw. Waaye bii nag ngànt moo tax. Beneen misaal bi yenn borom xam-xam yi di joxe mooy mu ngi mel ni tey ngay julli, da ngay dégg imam bi waaye gisoo ko. Mu jàng saar ba àgg fu ñu war a sujoot, nga dégg mu ne allahu akbar, nga yaakaar ne dafa wàcc pour sujoot ngir aaya boobu mu jàng, aaya sujoot bi. Ndekete yoo moom dafa dem rukkoo, maanaam sujootul sujootu jàng bi, dafa rukkoo. Yow nga wàcc nga sujoot, nga jékki-jékki dégg imam ne sami allahu liman hamida, nga ne ah, kon ndekk sujootul woon pour aaya bi, waaye dafa rukkoo woon. Foofu ñu ne may nañ la nga siggi, nga rukkoo, nga dab imam bi, te rakka boobu da nga koy fekke, da nga koy continuer, ànd nga ko imam. Kon muy masala bu am solo, waaye ñu ne la loolu dana xaw a jafe pour ñu tànca nit ki ba du man rukkoo, mu taxaw ne jodd di xaar nit ñi. Loolu bu amee, xëy na yu mel ni ci Màkk, wax nañ lu mel noonu ci Màkk. Am na jamono boo xam ne xatoon na xataay boo xam ne nit ña ba ñu doon julli, ñenn ñi dañ doon sujjóot ci kaw ndiggu ñeneen ñi ngir na mu xate woon. Nag ci jamono yu yàgg yàlla, waaye léegi alhamdulillah ak yaatal gi yooyu yëpp dañ na. Kon moo tax foofu mu ne bu nekkee ne daal rakka bi bëgg nga ko dabaatal ci imaam, bu ñu wàccee di sujjóot, gaawal nga daal di rukkoo, nga siggi, wàcc, nga dem def sa premier sujjóot, fexe ba fekk imaam ca deuxième sujjóotam balaa muy siggi. Loolu mooy soo bëggee dab rakka bi. Mu ne wa in lam yatma, su bëggul nag dab rakka bi, taraka, na bàyyi ar rukua, na bàyyi rukkoo bi, wattabaa imaamahu, mu topp imaam bi. Léegi rakka boobu mu xam ne kon raw na ma, naa ko bàyyi rek, bu ñu sëlmalee ma jóg indi ko. Waaye loolu xanaa day fekk ci benn rakka la la dal. Su fekkee ne julli gi yëpp noonu nga nar a def moom, dana jafe ci yow boobu. Loolu xëy na mën na nekk benn rakka ñu tànc la ci, waaye yeneen yi moom mu am yombal ak yolom ba nga xam ne di nga mën a ànd ak imaam. Moo tax moo ne bu su fekkee ne bëggoo dab imaam ci rakka boobu, mu ne da ngay bàyyi nga daal di ànd ak moom ca sujjóot ba. Bu paree mu ne wa qada, mu fay rak'atan, beneen rakka, fi mawdiha, ci palaasu rakka boobu mu sànni, baada salaami imaamihi, gannaaw sëlmalu imaam. Loolu mooy masala bu njëkk bi ci rukkoo. Mu indil la sofaan bi ci sujjóot tam. Mu ne wa in saha, bu juumee, ani sujuudi, ci sujuud, comme ni ñu ko waxee ci rukkoo, aw zuuxima, wala ñu tànc ko, aw naasa, wala mu gëmmentu, xatta qaamal imaam, ba imaam ba jóg, moom mënul sujjóot, moom waa ji dafa toog xaar leen ñu sujjóot benn sujjóot, ñaareelu sujjóot, ba imaam jóg taxaw. Léegi moom it lañ ko waxoon fële lañ koy wax fii. Mu ne in tamia, su bëggee, fii idraakil imaami, ci dab imaam bi, qabla aqdi rukuu, balaa rakkaa bi mu taxaw di julli, rukuu ba di fasu, mooy mu rukuu ba siggi, nu muy def?
Mu ne sajada, day sujjóot. Mu def sujjóot bu njëkk, siggi toog, def ñaareelu sujjóot ba, daal di jóg fekk imaam ci taxawaay bi, wala bu dee imaam taxaw na ba jàng ba rukkoo, mu fexe ba fekk ko ci rukkoo ba balaa muy siggi. Su boobaa ba tey rakka bi da koy compter, en même temps mu dabat imaam ci rakka bi nga xam ne moo ci topp. Kon loolu ñaari masala yoo xam ne yu xaw a sew la, waaye dana jafe itam mu dal kiy julli. Waaye nag borom xam-xam yi dañuy indi léeg-léeg yenn mbir yoo xam ne amaat na mën na am. Su boobaa nit ki xam nan la ci defaree julleem. Moo tax mu ne su boobaa léegi qabla aqdi rukuu, balaa rukkoo bi di fas, wa illa su ko bëggul, tarakahu, mu bàyyi loola, wa tabi al imam, mu topp imam ba, wa qada, mu fay rakatan uxra, mu fay beneen rakka aydan. Foofu nag mu ne wa xaytu qada rakata, foo fayee rakka rek bu imam salmalee, fala sujuda alayhi, sujud du la war. Loola nga sànni, da nga koy sànni fekk yaa ngi ci ginnaaw imam, moo tax imam moo ko yenu. Rakka boobu nga éliminé, bi nga koy sànni fekk yaa ngi ci ginnaaw imam, moo tax imam moo la ko yenul. Moo tax mu ne boo paree doo sujjóot baada salaam, doo sujjóot baada salaam. Mu ne nag illa an yakuna shakkan fi rukuu aw sujud, lu dul bokk nga am sikki sàkk ci ruku wala ci sujjóot. Su boobaa sikki sàkk xamoon nañ ci ginnaaw ne sujjóot moom moo koy defar. Kon lii yépp lu tax ñu may ko nit ki, imam bi rukkoo ba siggi wàcc di sujjóot, yow nga mën a rukkoo siggi fekki ko foofu, ñu nga compter rakka bi, ngànt moo tax, comme ni ñu ko waxee léegi. Waaye bu nekkee ne teef la, su boobaa kenn du la may yombal boobu. Ñu pare ci loolu, mu daal di indi beneen situation boo xam ne mën na dal kiy julli. Mu ne wa man jaathu, képp ku mu dikkal, aqrabun jiit, mooy scorpion, aqrabun jiit, aw xayatun wala jaan. Yaa ngi julli, jiit bi di ñëw, wala yaa ngi julli, jaan bi di ñëw jëm si ci yow. Mu ne fa qatalaha, nga rey ko, nga rey jiit ba wala nga rey jaan ba. Su boobaa fala shay'a alayhi, dara waru la ci, doo sujjóot qabla, doo sujjóot baad. Illa an yatuula, lu dul mu yàgg, fi'luhu, jëfu rey ga, lu dul bokk rey ga moom jël temps bu yàgg, ngay dóor dóor dóor, mënul dee, ngay dóor di xeex ak moom, bu yàggee rek. Aw yastadbira al qiblata, wala nga dëddu qibla bi, mu daw jaar ni nga daal di tourner ànd ak moom, nga wan qibla bi ginnaaw. Su boobaa nag fa innahu yaqta'u, day dog julli ga, mu rey ko ba noppi soog a tàmbaliwaat julli gi. Ndax ñaar yooyu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo santaane ne bu ñu la dikkalee ci julli nanga leen rey. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis mu ne uqtulul aswadayni fi salaati alxayata wal aqrab. Mu ne rey leen ñaar yu ñuul yii bu ñu la dikkalee ci julli. Ñaar yu ñuul yi bu ñu la dikkalee ci julli, mu nang leen rey. Mu firi ko nag, mu ne mooy jiit ak jaan. Lu tax ñu wax ñaar yu ñuul yi? Loolu ci arab dafa am lu ñu tuddee taxlib. Xam nga jaan moom la ñu tuddee al aswad ci arab, jaan moom la ñu tuddee lu ñuul li al aswad. Jiit bi nag moom yorul couleur bu ñuul, waaye dañoo taxlib. Loolu day am ci arab. Tey ku tudd Abubakar ak Umar, kuy jàng ñaari saxaaba yooyu, léeg-léeg dañuy wax Umarayni, ñaari Umar yi, fekk ñu jublu ci Abubakar ak Umar. Loolu day am ci waxinu arab. Kon bu ñu nee ñaar yu ñuul yi mooy jaan bi ak jiit bi, dañoo notal turu jaan bi nga xam ne moo am couleur bu ñuul, moo tax mu ne na ngeen ko rey. Kon loolu bu doon da nga jël sa dàll bi rek nga dóor benn yoon mu sedd guy, continuer sa julli, wala nga dóor ñaari yoon rek mu sedd guy, continuer sa julli, loolu du yàq dara ci sa julli bi. Waaye bu rey ga yàggee nag, wala nga dëddu xibla ba nag, mu ne da ngay dog julli ga, nga àggali rey ga, su paree nga daal di tàmbaliwaat julli ga. Fii mu àggali mu ne wa man shakka, pare na ca lale, mu ne ku sikki sàkk, hal huwa fil witri, ndax mu ngi ci witar, aw fi thaniyati shafi, wala mu ngi ci ñaareelu rakkaawu shafa. Moom xëy na xel mi jaxasoo na, xamul ndax julli na shafa ba pare, rakkaa bi mu nekk witar la, wala moom mu ngi ci ñaareelu rakkaa witar. Mu ne nu muy def? Loolu mooy masala bi ñu romboon rek. Ku sikki sàkk ndax yaa ngi ci rakkaa bu njëkk wala ñaareel, da nga koy def rakkaa bu njëkk. Bu dee ndax yaa ngi ci ñaareel wala ñetteel, da nga koy def ñaareel. Fii itam ñaari julli yi bokkuñu, waaye comme yaa ngi sikki sàkk ndax yaa ngi ci ñaareelu rakkaawu shafa wala yaa ngi ci witar, mu ne def ko ñaareelu rakkaa shafa bi. Moo tax mu ne jaalaha, da koy def thaniyata shafi, day def ne mu ngi ci ñaareelu shafa bi.
Wa sajada baada salaam, bu taayee ba sëlmal mu daal di sujjóot baada salaam, summa awtara, mu daal di julli witram. Kon loolu mooy li ko war. Kon daf ko natt ci li ñu wax ci ginnaaw ne booy julli ngay sikki sàkk ci ñaari lim, jëlal li gën a tuuti. Fii mu ne la tam wa man takallama bayna shafi wal watri aw bayna shafi wal witri kilahuma saxiix. Mu ne képp koo xam ne da nga sikki sàkk, da nga wax, wa man takallama, ku wax, bayna shafi, diggante shafa, wal witr, ak witar, saahiyan, fekk da nga juum. Xam nga shafa boo ko jullee sëlmal nga, pare nga ci, dugg ko ci beneen julli, mën nga wax. Waaye li ñu ngir Maliki li ñu gën a bëgg mooy diggante bi bul wax foofu. Boo paree ci shafa bi rek, jógal nga daal di enchaîner witar bi, nga daal di julli ko, nga sëlmal. Moo tax fi mu ne ku wax ci diggante shafa ak witar saahiyan, fekk da nga juum, fala shay'a alayhi, dara nekku ci, ndax génn nga ci julli, dugg ko ci beneen julli, amul luy yàq foofu julli. Wa in kaana aamidan, bu dee moo ko tee, mu ne kuriha, sib nañ loolu, ndax ñoom li ñu gën a bëgg mooy boo paree ci shafa na ngay daal di enchaîner nga julli witar bi, waaye wala shay'a alayhi, dara waru ko ci, du sujjóot, du def leen, ndax moom génn na ci julli bi, duggagul ci beneen bi. Loolu mooy koo xam ne xëy na da nga leen di boole, waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne kii dana naafila def ay shafa ba pare, parce que shafa nekkul ne ñaar rakka rek la. Shafa mën na nekk ñaar, ñeent, juróom benn, juróom-ñett, 10, witar bi soog a ñëw nekk benn. Shafa li gën a tuuti dañu ne ñaari rakka la, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli na ko ñett comme nii, julli na ko juróom, juróom-ñaar, juróom-ñeent, 11, yooyu yëpp def na ko. Am na yoo xam ne sax juróom-ñeent yëpp da ko boole, benn taaya la am ak benn sëlmal. Julli juróom-ñetti rakka yëpp, mu toog taaya, jóg indi witar bi muy juróom-ñeenteel bi, mu taaya sëlmal. Loolu sax na ci jàngale. Juróom-ñaar itam def na ko noonu, juróom itam def na ko noonu. Ñaar yi julli na ñaar mu sëlmal, julli wit benn bi mu sëlmal. Kon foofu tam ci wàllu witar bunt bu yaatu la, nit ki mën na koo def noonu ci diggante shafa ak witar bi. Mu delluwaat ci ki nga xam ne mooy ki dabe ci julli. Mu ne wal masbuuqu, ki ñu raw, in adraka ma al imaami, su fekkee ak imaam bi aqalla min rak'atin, loo xam ne matul rakka, fala yasjudu maahu, du sujjoot ak imaam, laa qabliyan, du sujjoot sujoodu qabla, wala baadiyan, du sujjoot sujoodu baada. Ci misaal, da nga ñëw fekk imaam ci rakka bu mujj bi, rukkoo na ba siggi, ne sami allahu liman hamida. Kon rakka boobu léegi raw na la te moo mujje. Mu ne da ngay kàbbar ànd ak imaam, nga wàcc sujjóot ànd ak moom, mu siggi toog nga toog, mu sujjóotaat nga sujjóot, mu siggi toog nga toog, mu taaya nga taaya, mu sëlmal nag nga jóg li nga xam ne nga julli rakka yi yépp, ndax yow fekkee moom lenn lu mat rakka. Waaye mu ne la su fekkee ne yow bi nga ñëwee li nga fekkee ak imaam matul rakka comme ni ñu ko waxee, te imaam juum na mu war a sujjóot qabla salaam, mu ne su boobaa yow buy sujjóot doo sujjóot ànd ak moom. Bu dee baada salaam mu sëlmal nga jóg di julli, nga gis ko muy sujjóot baada salaam, yow boo paree tam doo sujjóot baada salaam. Waaye masala boobu ci biir ngir Maalik ci boppam dañ ci wuute, dañ ci wuute. Ki nga xam ne mooy Ibnul Qasim, mu nekk taalibu imam Malik boo xam ne ànd nag moom 20 at, xam ne taalibu mag la woon ci taalibu imam Malik. Moom dafa ne, moom Ibnul Qasim, du sujjóot ak imam dara. Ki xam ne fekkewul lu mat rakkaa ci imam, du sujjóot ak moom dara. Kon nu muy def bu imam di sujjóot qabla salaam, te moom amul droit bu imam di sujjóot qabla salaam moom mu jóg di julli te imam sëlmalagul, te nee na du sujjóot ànd ak imam. Kon imam buy sujjóot qabla moom day toog di xaar bu imam sujjóotee qabla ba pare mu daal di sëlmal nag, moom mu soog a jóg indi mu dal di julli julleem. Loolu la Ibnul Qasim wax, muy taalib imam Malik boobu. Waaye keneen tam mu bokk ci ñu mag ci borom xam-xamu ngir Malik mooy imam Suxnuun. Moom tam nee ne aha kay dina sujjóot ak imam, te moom it moo xam fu mu ko teg, ndax xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, li tax ñu wut imam dañ ko def pour ñu roy ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne moom bu kàbbaree ngeen kàbbar ba julli ga jeex. Imaam Suxnun mu ne kon pour nga sa ànd bi nga ànd ak imaam pour mu mat, donte am ak moom benn rakka, waaye jokk nga ci biir julli bi rek, buy sujjóot qabla da nga ko war a sujjóot. Seetlul, yow da nga ànd ak imaam mu sujjóot, nga sujjóot te amagoo rakka, parce que rukkoo bi raw na la. Bi mu wàccee mu sujjóot, da nga sujjóot ànd ak moom, te sujjóot farata la. Mu siggi toog, nga siggi toog ànd ak moom. Mu sujjóotaat, nga sujjóotaat ànd ak moom. Muy taaya, ñu war la imposer nga war a taaya yow it. Kon toog nga, yaa ngi taaya. Kon li la def loo yooyu yëpp mën na la def loo sujjóot qabla salaam bi ànd ak imaam, donte am ak moom benn rakka. Te loolu mooy gën a jekk ci mbooloo bi ni mu nekkee, ñépp sujjóot, yow nga toog. Kon moo tax wax imaam Suxnun bi wax loo boo xam ne bii bu am doole la, ndax moom am na fu mu ko teg, mooy ci xadis bi. Mu ne loolu mooy matal li nga xam ne mooy topp imaam. Kon loolu mu nekk loo xam ne waxu imaam Suxnun wax la bu lëng, boo xam ne bii bu am doole la. Mu ne léegi fa in sajada maahu, ñi tere sujjóot bi dem nañ ci ba ñu ne bu sujjóotee ànd ak imaam te fekkewul benn rakk ak imaam, batalat salaatuhu, mu ne julleem day yàqu. Mu nag day xaw a teengal lool. Bu sujjóotee ak moom baada salaam, julli bi day yàqu, te yow yaa ngi tënku ci imaam. Loolu moom wax la moom ne bu dëgër la. Foofu moom julli bi du yàqu, parce que ñoom dañoo jàpp ne rek da ngaa yokk, dañoo jàpp ne sujjóot boobu nga sujjóot da ngaa yokk. Kon xanaa sujjóot yi nga sujjóot, ñaar yi nga sujjóot ak imaam ak toog bi nga toog di taaya, kon da nga yokk. Parce que bu ñu jàppee loolu rek, kon lépp yokk lay doon. Kon li gën foofu, àndal ak imaam ba mu ne asalaamaaleykum, nga dog jot di julli sa julli. Mu ne batala salaatu, julleem yàqu na. Waaye foofu moom yàqu julli gi moom du loo xam ne lu am la, waaye julli gi dana wér. Waaye nag wa in adraka rak'atan kaamilatan, bu dee nag jot nga ak imaam nag, nga am ak moom benn rakka bu mat sëkk, aw akthar wala lu ko ëpp, su boobaa nag sajada maa, da ngay sujjóot ànd ak imaam alqabliya, sujjóotu qabla salaam, bu dee moom lay sujjóot. Wa axara, mu yéexe al baadiya, sujjóotu qabla baada, mooy gannaaw sëlmal, xatta yutimma salaatahu, ba mu matal julleem, fa yasjuda, mu daal di sujjóot baada salaamihi, gannaaw sëlmalam. Su fekkee ne imaam, comme ni ñu ko waxee, qabla salaam la war a sujjóot, mooy balaa muy sëlmal, àndal ak moom, donte raw nañ la, donte raw nañ la, àndal ak moom nga sujjóot qabla salaam, bu sëlmalee nga jóg. Bu nekkee baada la nag, yow da ngay jóg mottali sa bos ba pare, boo taayee ba sëlmal, yow nga soog a def baada salaam bi. Loolu moom def naa ñu bare, alhamdulilah, xam nañ. Mu ne fa in sajada ma al imaam yi, bu sujootee ànd ak imaam bi baada salaam aamidan, mu tey ko, te yow sëlmaloo goo, imaam di def baada salaam, yow sëlmaloo, ngay ànd ak moom te yaa ko tey, batalat salaatu, julli ga day yàqu, ndax yow sëlmaloo goo te sujoot bi baada salaam la boo sëlmalee ba pare. Kon li la war, buy def baada salaam, jógal nga indi li la dese, boo pare yow nga soog a def sa baada salaam, ndax dañu ne gannaaw sëlmal te yow sëlmaloo goo, waaye imaam sëlmal na ndax matal na. Kon moom am na droit mu sëlmal mook ñi mu àndal, waaye yow matalagoo, mottali ba pare nga soog a sëlmal. Wa in kaana saahiyan, su fekkee ne dafa juum def baada bi ànd ak imaam te fekk sëlmalagul, sajada baada salaam, day sujjóot baada salaam bi rek lay def parce que dafa juum. Wa in saha, bu juumee al masbuuqu, mu pare foofu léegi imaam sëlmal na, yow dañ la rawee benn rakka wala ñaar, imaam sëlmal na, ngay mottali nga juum, est-ce que imaam moo koy yennuwaat foofu léegi? Déedéet, imaam ba mu sëlmalee la pare ci yow. Boo jógee di mottali, loo juum foofu léegi yaa koy defaral sa bopp. Bu dee qabla la nga def ko qabla, bu dee baada la nga def ko baada. Moom la wax ne wa ida saha, bu juumee al masbuuq, ki ñu raw, baada salaamil imaam yi, gannaaw sëlmalu imaam, fa huwa moom kal musalli wahdahu, day mel ni kuy julli moom kese, lu mu juum moo koy defaral boppam. Mu ngoog. Mu indi beneen masala bu am solo. Côté imaam, da nga am sujjóot baada salaam boo war a sujjóot boo sëlmalee ba pare. Yow bi ngay mottali nga juumaat, nga war a def qabla salaam. Côté imaam, baada salaam war na la ci, yaa ngi jóg di mottali, nga ne boo sëlmalee nga sujjóot ko, far bi ngay mottali nga juumaat wàññi, nga war a def qabla salaam. Kon ñaari sujjóot mu ngi sa bopp, baada ci côté imaam ak qabla ci sa côté. Nooy def? Moom la wax ne mu ne qabla bi ngay jël nga notal ko ci baada bi, nga bàyyi baada bi. Moom la wax fii ne ida tarattaba, su tegaloo, alal masbuuqi, ci ki ñu raw, baadiyun, sujoodu baada, min jihati imaamihi, ci côté imaamam, wa qabliyun, ak sujoodu qabla, mooy balaa ngay sëlmal, min jihati nafsihi, ci wàllam, ajzaahu, doy na ko alqabliya, sujoodu qabla bi, aw alqabliyu, sujoodu qabla bi doy na ko, bu ko sujootee rek jaratul muy sujootat baada bi mu jële woon ci côté imaam.
Ndax ci ginnaaw sax wala ci kanam danañu gis ne ñaar yi bu dajee, sujoodu qabla ak baada bu dajee rek, qabla bi ngay def nga bàyyi baada bi. Kon loolu mooy li aju ci li ñu waajaloon tey incha allah ci wàllu sujoodu, ci wàllu buntu jiw. Yàlla ñu borom bi subhanahu wa taala may dégg ak topp. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa sallam.